Nga xam ne moom mooy Ngiraaneen, nga xam ne suñu ginnaaw boo taxawee yaa ngi gis marché Ngiraaneen bi fii jamono ji ndox mi nga xam ne moo ñu fiy romb, boo fi déggee muy jaar sax da nga yaakaar ne ak dex la wala ak géej la, muy ndox moo xam ne mu bëree bëri fii lay jaar di déverse di continuer jaar fi nga xam ne mooy Daaru Xadim, fi nga xam ne mooy Kawsara, dem ba Guy Siyaar. Fii yëpp jamono ji boo fi gis ndox mu bëree bëri moo fa nekk.
Ndox mi bu doon sawara tey duñ ko tal, te am na ñoo xam ne fekke wuñu màggal gi. Kon li ñuy jëkk sunu kàddu moom mooy sant Yàlla, julli Seydina Muhammad, gërëm Serigne Touba.
Ndox mi ñu ngi naan tawféex la, ndox tawféex la, waaye tawféex njariñ joo xam ne dafa ànd ak lor nag moom. Waaye segam tawféex la joo xam ne yow protéger nga say néeg, protéger nga say lal, protéger nga sa kër ba ndox mi dafa wàcc, ndox mi jaar ci mbedd yi dem ci kër jàmbur yi nga bëgg koo def tawféex. Kon tawféex ju méttee métti la di wax dëgg Yàlla. Ah, ndoxum naan mi nga xam ne moom la ñu ubbi di naan mooy tawféex, waaye ndoxum taw mii du pour doomu aadama, du pour kër, dafa war a dem. Kon bu dee tawféex it, tawféex ju ànd ak lor la.
Depuis 5 heures du matin ndox mi mi ngi ñëw, mais xamuñu fu muy jógee daal. Waaw, te ñun loolu moo ñu jaaxal.
Nekk na loo xam ne Touba gépp a ngi koy jooy, Touba gépp a ngi koy jooy, lu jaaxal ñëpp la itam, rawatina secteur bi ñu nekk muy quartier Mame Asta Walo Guy Siyaara.
Avant ñaari pono ba li nga accès station yoon daaru bi, kër yëpp a génn. Boo xoolee sama ginnaaw fii nii yëpp, ñëpp a génn ba quartier Maam Diarra. Man alentour bi laa wax rek, mais boo xoolee ba sunu kanam nii ca kaw jëm ko jëm quartier Maam Diarra jëm Daaru Rahman, côté boobu ñëpp génn. Guy Siyaara côté bi suñu zone bi yëpp génn. Wax dëgg Yàlla boo dee xayma après man fi ma xam fii rek plus de 400 maisons génn na.
Ndox mi moom bari na lool, te bari na tamit loo xam ne wax dëgg yàqal nañu ko. Man mi lu mat 2 mois ngi nii dugguma sama kër ndax mënuma faa jaar. Kër gi më nga na le fees na dell.
Situation bi fi nekk nag situation bu doy waar la, situation la boo xamante ne que ni wax dëgg Yàlla bu regrettable la, ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax. Waaw, parce que ndox bi wax dëgg Yàlla métti na méttiwaay boo xamante ne que ni mën naa ne que ni fa métti yam la commencé, parce que bien avant màggal gi rek la fi amoon. Parce que boo xoolee sama ginnaaw nii kër yi ñu wër yëpp, parce que lu tollee 300 maisons génn nañ avant màggal gi, parce que amoon na premier taw bu amoon avant màggal gi. Premier taw boobu noonu kër yu bari génnoon nañ. Mën naa ne que li fi amaat démb ci le 20 août bi jàpp le 21 bi après màggal, une semaine après màggal, mën naa ne répétition la rek, parce que état bi defoon na fi ay canalisation bi ci dëkk bi, assainissement bi, def ay regard fi ñu nekk sama ginnaaw nii, mais regard yi ñun gisuñu ci njariñ, parce que regard yi Saa su tawee bala muy ndox bi évacué di dem naa def plus de une semaine mu doog a dem. Première taw bi taw na, bi mu tawee rek avant 5 heures de temps ñi fi nekkoon ñëpp génn nañ. Maa nekk ni màggal gi boo xoolee fi mu taxaw jour bi mu taxaw ni ñun ñoo fi des màggale fi. Mais kër yi nekkee ci côté tali bi commencé mën naa nekk ne ñaari pneu ba jëm station Serigne Gueye yoon daaru, kër yooyu yëpp a génn. Donc situation bi dund métti na trop. Une semaine après màggal mu defaat lu mel noonu, ñi fi jotoon des as néew ñoom tamit génnaat nañ. Kon situation bi dund wax dëgg yàlla métti na lool.
Sama kër ci digg ndox mi la ne, parce que camion suuf yañ fa tibb moo gën a yokk lu tax ndox mi gën a dugg. Ngiraaneen sonn nañ, ñu bëri génn nañ seeni kër, ñenn ñi seeni njabootan ci loru, ñenn ñi seen man fi ne bagage bu yeboo ma ne deseetuma benn matériel. Sama kër moom matériel yëpp yàqu na. Barki dem bi may génn sama kamoor yaag yëpp a des ca ndox ma. Xam nga loolu metti na. At mu nekk nga am loo defar, samay foos ak yëpp daanu na, duus yaag yëpp amatuñ dara lu ñu li. Ndox mi nii muy walwalee di ñëw na, wax dëgg yàlla war nañ ñu cee mën a dimbali. Luy jógee ca dëkk ba di ñëw, waa dëkk ba dañuy dem ba seen ndox day jeex, waaye ñun suñu ndox ñooñee ndox yooyu jógee ca dëkk ba mooy ñëw wàcc ko sa fii. Loolu nag lañ bëgg ku ñu ko saafaraal, ndax ndox mi fi muy jaare yomb naa fat, nañ ko fatt dimbali ci ndax sonn nañ lool.
Chaque année nii la fay demee. Man naan wax ne daal démb bi mu tawee ba siwet, chaque jour jafe-jafe yi moom la ñuy jànkonteel. Fi ñu toll nii li ko commencé fii ba marché Ngiraneen bi, jóge Kër Ñang jëm ba kaddu Baye Diouf jàpp jëm noonu fii, maanaam nit ñi dañoo farlu nii rek, waaye bu fekkee doon toon loolu buntu kër yi da ngay gis koo xam ne day tabax 5 rangs wala mu tabax 6 rangs, sinon loolu maanaam ndox mi ci biir kër yi ci lay jaar. Chaque année nag noonu la fay demee.
Ñun am nañ jàmm de, mais ñi si biir la ñuy xel, parce que nit yow doo am jàmm rek nga toog bañ a wax. Dañuy dimbali ñi nga xamante ne suñuy mbokk lañ, suñuy mbokki taalibe leen dëkk si ndox mi, ñu xool nun leen saafaraalee lii, parce que lii metti na.
Dagg na foos yi nekk ci biir kër yi, dagg na miir yi, kër yi dugal na ndox. Chaque année daal noonu la fi dem, jafe-jafe yi moom la ñuy jànkuwante.
Wax dëgg yàlla ñun ndox bi fii dem bi mu tawee ba pare génn nañ fii nii, mais boo xoolee li ñu côté bi yëpp amutoon ndox, mais ndox bi feneen lay jóge di def refoulement ci biir canal yi di génnaat. Te jàpp naa ne que nag canal yi pour saafara jàngoro la, mais canal yi ñun pour yokk jàngoro la si ñun. Man li ma jaakaar mooy ñoom ñoo war a xal cause bi tax canal yi di refoulé waat ndox di ko génn waat. Canal pour yóbbu ndox la, pas pour génn ndox. Mais ndox yi ci biir dëkk yi nga xamante ne que ne canal yi nekk ci biir dëkk bi alentour bu ñu wër yooyu bu jëlee ndox ba pare fii la koy fii moo koy refoulé waat génn waat. Kon seen station de pompage yi ñu defoon, yaa ngi dégg, man njëriñ li ba tey gisaguñ ko. Wax dëgg yàlla ñu waroon na xool cause bi tax canal yi ñu def fii nii ci dëkk bi nii sonn ci def ci ay milliards, lan moo tax bu tawee ba pare canal yi refoulé waat ndox di ko génn waat. Non, waroon na xool loolu.
Ku nekk rek da ngay xool ci sa bopp, natt ko ci sa bopp. Tey boo bëggoon a dëkk ak ndox bi day nekk lu metti daal.
Problème mu dem ak dikk daal lañ am, maanaam bu xasee def nii moom bu tawee ba siwet génn dem yenn yitte moom mënoo koo def. Jigéen ñi génn dem marché sax mënuñ ko, ñi daan génn jaay yi duñ mën a génn jaay, ñi daan génn di nduggi duñ mën a nduggi. Donte ni am na ñu gën a mettile ñoo xam ne ndox mi ci seeni kër lay dem, waaye gis nga mbedd mii nim rëyee, mbedd la moo xam ni bokk na ci mbedd yi gën a rëy ci mbeddi Touba yi. Mbedd mi bu matul 25 mètres mat na 20 mètres, waaye ndox mi bu jógee ci côté marché bi day occupé mbedd mi yëpp ba nga xam ni fenn foo jaar am sax, foo jaar dem doo ko am. Jàkka ji yi nga xam ne fi la ni jullee su xasee def nii jàkka ji kenn xanaa ña dëkk ca kër gi nga xam ni moo nekk ci jàkka ji ñooñu moom mën nañoo ubbi julli, waaye bu dee ñun ñi kenn dootul mën a dem sax ci jàkka ji joxe waxtu suñu borom yi. Bu fekkee ndox mi day yem foo xam ne dinañ mën a xuus ba ci suñu óom, dinañ mën a dee xuus, ndax saa bu ndox mi wàññi ko danañ xuus dem julli ji. Waaye nag ndox moo xam ne boo ci xuusee day ëgsi ba sa ndigg, boole ko ndox moo xam ne day daw nga xam ne boo ci duggee bu la kenn téyewul mën na laa yóbbaale, ndox moomu kenn mënu cee xuus di julli ji. Moo tax mbedd mi yéen a ko gisal seen bopp ni mu def mbedd mi bi mu dikkee ba ci fii nga xam ne mooy sili bu yoon wi, gis ngeen ni mu tasaaroo, lii jëm nii, lii jëm nii, leen lu ni jëm ne jëm benn boor, muy lu metti loo xamante ni wax dëgg yàlla war nañ ñu cee dimbali daal.
Ngiraaneen moom saa bu ñu feesee ñu am ndox, bu Ngiraaneen amul ndox ñun duñu am ndox. Nekke nun ñii saa bu ñu feesee Kawsara am ndox, bu ñu amul ndox Kawsara du am ndox, Kawsara bu amee ndox Fetto am ndox.
Kon benn ligne la boo xamante ne si regard yi lay jógee di wàcc si sunu. Daaw préfet ñëw na fi, sous préfet ñëw na fi, directeur ONAS ñëw na fi, Abdoulaye Kamer bi ñëw na fi, commandant ñëw na fi, ñu ànd wër secteur bi yëpp tout won leen li nga xamante ne moo di ndox mi ak ni mu siy demee. Donc daaw doon nañu jéem a def ay sacrifice, def nañ fi, joxe woon nañ fi ay machine pompe yu demee extra extra, mais ren moom gisaguñu fi kenn si ñoom.
Ndox mi nga xam ne moo nekk ci biir Touba gii, xam nga gars yi bu ñuy wax dañuy wax ndoxum Ngiraaneen wala ndox mi wàcc fii, te mbir mi demewut noonu. Touba da di ab dëkk boo xam ne am réew la, ndox mi fi wàcc bari, ñu jël canal yëpp féetale ko benn boor, mu jëm ko tey Daaru Rahman gi jëm pëf di. Léegi nag ndox mi ni mu war a jógee ci biir dëkk bi war a jaar ci canal yi dem, amut fu mu jaar ndax canal yi day fees, ndox mi da koy ëpp doole. Ndoxum mi nga xam ne mooy wàcc ci biir Touba gi yëpp mooy daw si jëm ci côté bii. Li nga xam ne day ball ci canal yi, buñ tëjee canal yi, parce que ñoom nee naan buy taw duñ mën a tijji canal yi, même buñ fekkan tijji nañ pompe yi muy pompe sax mënuñoo téye ndox mi. Faaw ndox mi day bëtt canal, day bëtt canal yi, jéggi tëli bi, jaar biir Ngiraaneen, feesal Ngiraaneen, jaar ci marché bi feesal ko, topp yoon wi nag di dem.
Gis nga xale yi sànq ba léegi maa ngi obligé dama leen di daax, mais mënuloo leen dara. Lii rek danger la, lii xam amul santé, doo ci maam daal ay danger la, parce que ndox yi ci ne xale yi mën na leen indil feebar, mën na leen indil ay problème, mën na leen indil lépp.
Ndox mi 3 at yi rek la ñu seetlu ne mi ngi dugg ci fii. Ni mu fi dugg ci si nag ñi ko xeeb ñëpp xalaatee ñu gisandoo ko ni mooy canal yi ñu fi defar saa bu bassin bi feesee ñu refoulé canal yi refoulé dugg ci biir koñ bi. Loolu mooy li nga xamante ne mooy fi am. Canal saa bu refoulé day dugg ci biir koñ bi, dugg fii jaar nii dem kaw Sarafal, dem Fetto, Guy Siyaare fees fépp di noonu la fi ndox mi dikkee. Ndimbal moom ren moom déggaguma ko fenn sax, waxuma gis ko moom. Ndimbal loo xam ne dañ ko yëkkati, dañ ko jëme si ñi indoone, déggaguma ko fenn ren wala ma di ko gis.
Bu dee autorité yi ñu ngi ñuy gis wala état ñu ngi ñuy gis, ñu dimbali nu si.
Ñuy ñaan nag képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, autorité yi ak ñëpp nañ ñu jàppale.
Kilifa yi daal maanaam nu nu mën a jàppale ak nu nu mën a gën a dimbalee moo ci gën, parce que fi mu toll nii baare na liggéey yëpp, parce que mag kilifa goo xëy dafa war a xëy yor dépassé yor njabootam, war a xëy ndox mi baar na ko ci côté yëpp. Fi mu toll liggéey yëpp waxuma la maanaam yàq gi mu yàq ci biir kër yi, waaye liggéey yëpp ñoo baare fi mu toll nii, amul lenn loo xam ne maanaam lu doxati la fi mu toll nii.
Ay lancé appel Bassirou Diomaye Faye mi ci président, premier ministre Ousmane Sonko, Cheikh Tidiane Dièye mi nga xamante ni moo yore ndox bi, inondation bi, gis naa ne mi ngi ci defi jéego, mais na ñëw Ngiraaneen gën ñoo dimbali, parce que gis nañ ni wax dëgg yàlla Def nañ première étape, mais nañ ci jàpp ñëw xool fii ak kii. Xam nga ñun ñi sax génnuñu, suñ kër a ngi nii, mais nag am na ñu nekk fii dañoo sonn. Ñooñu la leen état geesu dimbali leen te Yàlla tax, parce que lii dafa metti. Am na ñoo xamante tey buñ génnee amuñu leen, amuñu seen benn mbokk bu leen mën a recevoir dimbali leen, dañuy dëkk obligé dëkk ak noonu ndox mi, te ndox xam ne kenn mënul dëkk ak moom.
Ñi ngi sàkku ndimbal état bi, ñi ngi sàkku ndimbal ñëpp ñi nga xam ne daal maanaam man nañ saafara ci ndox mi rek, ñu dimbali ci daal suñu borom tax.
Li ñu mën a dimbalee mooy ñu fexe ba defar ci xibla yi nga xam ne moo wër Touba, fu nekk ñu defar fa ab bassin bu mag boo xamante ni mooy recevoir ndox mi, ak yeneen bassin yoo xam ne ñoom ñoo koy téye soog koo jàllale. Waaye buñ jógee bëggee jël ndoxum Touba mépp féetale ko benn côté, loolu mu ba àdduna yu tukki mënuñ koo saafara. Waaye laa kon dañuy defar yenn ay xunti yoon yu mag yoo xam ne ndox mi bu njëkkee day ñëw rek di jàll, mais du am ay pompe yoo xam ne moo koy jàllale. Loolu daal ñaari solution yooyu daal buñ ko mënee def mën nañoo mucc ci ndox mi. Waaye ñaari solution yooyu buñ ci defut benn mënuñoo fexe ba suñ côté bii moom ñu mucc ci am ndox.
Solution immédiate gaa bu baax bëgg la, parce que ñun sonn seen kër nga génn am foo leen dugal, d'accord, bëgg nañ ko, mais suñu sañoon ñu tàqali ko ndox mi définitivement. Ñun solution boobu lañ bëgg, pas solution boo xam ne pour ñëw taf yëngal benn 15 jours wala benn un mois ndox nawet bi jeex bu déwén ñu dinaat la même chose. Solution boo xamante ne que ni pour tàqali ko ndox bi définitivement, loolu lañ bëgg. Di ko sàkku nag ci suñu kilifa d'abord, parce que ñu am kilifa muy Serigne Mountakha Mbacké Bachir, di ko sàkku ci moom, yaa ngi dégg, di ko jaarale tamit ci premier président de la République nga xamante ni que ñun dañoo ko voteel.